Asalaamaaleykum, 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 mbokki auditeurs yi, mbokki auditrices yi. Ni nu baaxoo di ko defee rek ayu bés bu jot si waxtu wi, wala boog ñaari ayu bés yu jot si waxtu wi, dellusiwaat nañu fas yéene ànd ak yéen si seen émission Xew-xewu Diaspora. Xew-xewu Diaspora, ki leen koy defal di seen xarit Chérif El Walid Aïdara, ànd ak invité am tey di monsieur Pape Dieng. Tey nag nu fas yéene waxtaani lépp loo xam ni talaf talafu la boo xam ni mën na dal immigré sénégalais yi nga xam ni ñoo nekk bitim réew di fa dund. Mbokk yi, jàmbaar yaa ngoog ñi wan gannaaw seen réew, wan gannaaw seeni njaboot, wan gannaaw seeni mbokk, dem daani doole ngir wuti teraanga, teral seen bopp, teral seeni njaboot, teral seeni waajur, waaye aussi jël teraanga indi si réew mi. Immigré yaa ngoog, ñoom lañu fas yéene waxtaanee tey, talafu talafu yi nuy dànkonteel sa bitim réew. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Naataange, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Naataange bi président Abdoulaye Fall jiite, si partenariat mu lëkkaloog sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Yéen a ngi seen émission Xew-xewu Diaspora. Mbokk yi, duma def nag lu dul jox sama invité tey, ma jàkkaarloog Alaaji Pape Dieng. Defe naa ni Pape Dieng ku nu miin la, ku nu xam la, te kooku bu yëkkatee baatam si immigré nu war koo déglu. Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di rafetlu teewaay bi, waaye aussi di la masaw si jataay bi, ndax ni ma koy waxee rek yombul. Alaaji Pape, lan ngay nuyoo sunu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi ñuy déglu si waxtu wi?
Asalaamaaleykum Cap Sénégal Naataange, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ziar ñëpp, di jël sama nuyoo di ko teg ci loxo le président Abdoulaye Fall, di ñaan rek na ma ko jàllaleel ci panel bi yëpp ba ñëpp jot ci nuyoo bi. Di kontaan lool ci invitation bi nga xamante ni bi def nga ma ko, muy ñu war a waxtaanee ci lu jëm ci diaspora bi ak jafe-jafe yeeg ak lépp loo xamante ni bi daal aju na ci. Lenn nag la ciy mën a doon, ñu mën ci am luñ ci waxtaan bu soobee Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax Yàlla na doon njariñ, te Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp ci barke Borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf Pape Dieng, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, di la dalal jàmm si biir studio bi. Kon muy Cap Sénégal Naataange, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Naataange bi président Abdoulaye Fall jiite, si partenariat mu lëkkaloog suñu Kër FM de la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Yéen a ngi si seen émission Xew-xew Diaspora. Waa Pape, yow li ma lay njëkk a laaj, dañu gis ne sunu mbokk sénégalais yi ñu si bari, bu nu demee bitim réew, bu nu fa toogee ab diir, dañuy góorgóorlu ba fexe ba seen njaboot fekk leen fa. Ma lay laaj ndax benn, dund ak sa njaboot si réewu jàmbur ndax yomb na? Beneen bi si des mooy ndax yar leen, fexe ba sa cosaan, sa culture nekk si ñoom, fexe ba nuy dundee ni sénégalais di dundee si réewam, si réewu jàmbur. Pape, ndax yar boobu ndax yomb na faa def si sa njaboot? Alaaji Pape, loolu laa lay njëkk a laaj, kàddu gaangoog.
Jërëjëf Alwalid, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyuwaat ñëpp, di ziarewaat ñëpp, di la xamal ni laaj nga laaj boo xamante ni bii laaj bu xaw a metti la, waaye dañ koy jéem a tënk rek ci tukki ci boppam. Moom la ñu waroon a njëkk a waxtaanee. Man dama ko fàtte woon sax, mais njariñu tukki ci boppam la ñu waroon njëkk a waxtaanee. Waaye loolu tam bu ñëwee ba ci biir après, xam naa dinañ ci dellusiwaat. Pour revenir rek aussi ci question bi nga xamante ne bii muy posé nga ma ko, ñun bi ñu egsee fii ci par exemple Italie, dañoo ñëw ak xalaatu wut si koom moo ñu fi indi woon, ba léegi sax moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi bokk. Bi ñu ñëwee.
Am na ñoo xamante ni bii dañoo ñëw commencé di liggéey ba am ay possibilité indi fi seen njaboot. Léegi loolu tamit il faut ñu waxtaan ci. Ñu ci bari am na ñoo xamante ni bii xëy na bugguñoo def lu ñu warta def wala di dugg ci lu ñu warta dugg, moo tax ba ñu dem jëli seeni soxna indi leen fii pour mën a dund ak ñoom fii. Loolu ci motivation yi la bokk. Am na ci ñoo xamante ni bi tamit bi ñu indee seen soxna, Yàlla dimbali na leen aussi tamit ñu am fi njaboot, njaboot goo xam ne bi fii la ñu juddoo. Am na ñoo xamante ni bi dañoo am fi indi fi seen soxna, fekk amoon nañ ay doom Sénégal, ñu jëlee leen foofu indi leen fii ci réew mi. Loolu nag posé na ay am na ay avantages, am na ay inconvénients. Ma tàmbali ci soxna yi laa lay ci ñi nga xam dañoo indi fi seen soxna. Am na ci ñoo xamante ni bi ñu indee fi seen soxna, nañ leen maîtriser woon Sénégal, maîtrise boobu dafa dañ, amatu ko, parce que réalité dëkk yi ñoo bokkul. Sénégal, jigéen ki mën nga ko bàyyi ci biir kër gi muy mu toog, ngay dem di wuti di ñëw di ko jox. Soo ko nee toogal mu toog, soo ko nee demal mu dem. Mais boo ko xasee ba indi fii mu commencé di liggéey, Yàlla dimbali ko mu commencé di liggéey, bu gàttee xel da lay def moroom. Loo ko wax mu ne leen, boo ci waxee benn mu wax benn, boo waxee ñaar mu wax ñaar. Lu ngeen def, lu ngeen di def yéen ñaar yéen a koy bokk, te su boobaa yow sa kàddu na mu doon peser dootu ko peser waat. Loolu yëpp dafay bokk ci li nga xamante ni bii inconvénients yi am na ko. Yàlla it am na ñoo xam ne bii Yàlla daf leen a dimbali bi ñuy ñëw fii, ñoom sëy si moo leen indi woon. Dafa mel ni comme ku ñu muuree dëkk Sénégal rek mu yóbbu la ci beneen kër nga sëy. Ñoom noonu lañu jàppee seen immigration, ànd ak seen jëkkër di ko jàppale, di ko jàppale, di ko jàppale, am fi njaboot ak yëpp, nekk ci njaboot gi sonn, di liggéey, di jàppale seen borom kër. Seen borom kër amul benn problème, ndax ñoom dañoo jàppee seen bopp la ñoom dañoo ñëw fii pour sëy si. Pour walla ni la ma la njëkk a wax, am na ay inconvénients yu ci am, mais am lii ma la mujjee wax aussi mooy avantage yi am na ci. Mu nekk ñaari kii yëpp. Pour njaboot gi nga xamante ni bii nag Yàlla mu am na ko fii, Yàlla def na ni nit ñi am nañ ko fii. Am na ci ñoo xamante ni bi suñu borom dimbali na leen ba seen njaboot yem nañ ci seeni loxo, ak influence bu ñu mën a am ci biti, bu ñu dellu siwaatee ci kër gi, lañ doon dund Sénégal moom la ñuy dund fii, respecté seen i waajur, di julli, di woor, di def li nga xamante ni bii moom la ñu war a def. Loolu ay avantage la yoo xamante ni bii am na ñoo xamante ni am nañ ko ci. Am na ci leneen loo xamante ni bii aussi ay inconvénients la. Am na ñoo xamante ni bii man gis naa fi xale yoo xam ne seen papa leen fi indi, bi booy demee ba commencé doon mag, bu ñu bëggee génn, paa bi bu commencé kaas, xale yi lu ñu mujj def mooy wool ko gendarme yi, mooy carabinieri yi lan mujj woo, la xale yi di woo ñooñu menacé papa ji. Assistant social yi ñëw ne ko bis boo leen laalee wala nga def leen dara, xale yi moom ñàkk nga leen, dañ leen di jël, parce que fii kenn du fi torturer xale, kenn du fi dóor xale. Xale yooyu dem nañ nag ba xam seeni droit yooyu nga xam ne bii moom la leen réew mi may, respecté tuñ seen papa, respecté tuñ seen yaay, nekk topp tubaab yi, nekk ci lu leen neex. Tey ñu jàpp leen ci police bi, suba ñu def leen nee, te lépp seen papa lay teew. Mu doon ay coono yoo xamante ni bii tubaarkàlla macha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci képp ko xamante ni bii indi nga fi sa njaboot. Beneen bi li ma la ciy dolliwaat mooy Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, mooy góor Yàlla sëñ Murtada. Bi mu ñëwee ci réew mi nekk fi ak Moodu yi di fi ñëw di dem di ñëw, moo joxe ndigalu nan samp këru lislaam. Moom këru lislaam la ko tuddee, waaye taalibe yi ñoom ñoo xër seen xër rek di la wax naan kër sëñ Tuubaa, waaye moom këru lislaam la moom lay wax, moom la wax. Ndax dafa ne këru lislaam dafa di loo xamante ni bii képp koo xamante ni bii pour fu ñu mën di daje Képp koo xamante ni bi jóge nga bitim réew, amoo foo dal, nga ñëw dal fa ba keroog nit ñi di la mën a lijjanti, nga am foo dal foo nekk. Loolu ci benn la woon. Ñaareel bi mu doon loo xamante ni bi dañ fiy toog di fi dundal l'islam. Lépp loo xamante ni bi lu ñu war a def Sénégal la, ñu di ko def, am barab boo xamante ni bi dañ fay daje, moomal ko suñu bopp di ko fa def. Ñetteel bi mu ne pour xale yi nga xamante ni bi ñu ngi juddoo ci réew mi, ñu mën leen di fa indi, di leen xamal seen farata, di leen xamal sunna, di leen xamal seen diine l'islam, di leen fa yar ci diine. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xamante ni bi moo taxoon ñu ubbi kër Sëñ Tuubaa yi, te ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi ko fay dogal, ñu ngi ko fay def. Ma di la waxaat ci loolu tamit ci inconvénients yi nga xamante ni bi amaat na ko ci dund nañ ko fii. Am na ci benn kër Sëñ Tuubaa bu nekk fii Monza, benn waaye moo fa nekkoon lu yor xale yi di leen jàngal. Mu am ci benn gone goo xamante ni bi moom Yàlla dafa dogal ni xëy na moom bëggul woon jàngi. Mu dem wax ci ñi nga xamante ni ñoo leen di jàngal ci français bi, ci italien bi, nde ko ñun fee dañ ñu fay maltraité. Ñooñu daal di contacter carabinieri yi. Léegi carabinieri yi njëkkati ñoom ñëw nañ ci biir kër gi fe heure boo xamante ni bii kenn nekku fa, fexe ba monter fa ay télécaméra ci biir te kenn yëgu ko, ndax ñoom am nañu caabi yoo xam mun nañu ubbi buntu bu ne, ñu ubbi lépp, ñëw monter fa seeni télécaméra daal di dem. Waa ji ñëw ak xale yi ñëw di jàng si, ak noonu mu leen di xuppee noonu, tëj nañ ci kër gi, jàpp waa ji arrêté ko ba pare daal di waaw daal di tëj kër gi, daal di tëj kër gi. Loolu mu doon loo xamante ni bii ay inconvénients la ci yoo xamante ni bii ñu ko ci dund. Mu doon loo xamante ni bi lu doy waar, waaye Yàlla mi dara tëwul dimbali nañ ñu ba waa ji ko ñu defoon ko arrêté domiciliaire, mooy que ni dañ koy arrêté ba du dem du génn, duñ ko tëj, mais day toog këram. Chaque jour gars yi dañuy ñëw, mu wàcc daal di signé ni moo ngi fi, après dem ñu gars yi dem. Mais biñ demee ba gars yi di lijjanti lijjanti ba jël avocat, def li ñu war a def lépp, ubbiwaat nañ kër Sëñ Tuubaa gi, jëlaat na, récupéré waat nañ ko, waa jooju bàyyiwaat nañ ko. Léegi mu ngi dox ay kii. Moo lay xamal ni immigration bi bëri na ay coono ci ñi nga xamante ni bi yor nañ fi seen njaboot. C'est très risqué nag, c'est très risqué. Mais nag am na ñoo xamante ni bii moom bu ñu bëggoon a bon sax duñ ko def, duñ ko mën. Buñ ko bëggoon sax duñ ko mën, ndax Yàlla moo koy def ci nit. Am na ñoo xamante ni bii ci baax rek lañu judd, ci la ñuy yaru, ci la ñuy dee. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñ ci barke Borom Tuubaa. Di leen sant, leen gërëm.
Jërëjëf Alaaji Pape Dieng. Mu mel ni wax dëgg Yàlla yóbbu sa njaboot bitim réew xëy na neex na lool nu nekk sa wet, waaye sa dëgg-dëgg yar leen si seen diine, yar sa njaboot itam si sa cosaanu réew nekk na lu fa jafe. Parce que mu mel ni ñun ni nu tàmma yaree sunu njaboot fii si réew mi di Sénégal, ak boo demee si réew yooyu nin lay may nga yaree ko dafa wute lool sax. Parce que fii am na droit booy am sa doom mën ko yar ni nga ko bëggee, teg ko si yoon wi la neex, mais fële defe naa ni buñ la déggee bu baax a baax ku ko fa def yoon mën naa dal sa kaw. Ndax nag ñoom ni ñuy protéger xale bi wax dëgg Yàlla dafa wute ak ñun sunu réew yi. Alaaji Pape, kon nu lay gërëm di la sant rek, waaye dafa am loo xam ni dinaa porox ndollu laaj la ka. Da nga ni njëriñu tukki, ma ni dina nu jàll pareegunu nag si wàllu yar bi ak yor njaboot gi bitim réew, waaye dinaa porox ndollu foofu laaj la Pape, yow lan nga gis, lan mooy njëriñu tukki, lan moo war a tax nit ki takki dàllam dëddu njabootam, ni ma koy waxee, ay waajuram, ay xaritam, réewam, war a génn dem bitim réew? Nee naa wuti de teraanga, waaye Pape dama lay delloowaat question bi laaj la, lan mooy njëriñu tukki? Alaaji Pape Dieng, kàddu gàngoog.
Jërëjëf Chérif, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la di sant bu baax a baax aussi ci question bi, di la xamal ni njëriñu tukki man damaa jàpp ni ñun dañ ko war a barkeeloo ci li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a def.
Ba muy génn Màkka di gàddaay di dem Medina, l'islam ba muy taxaw, yonent bi dafa génn Màkka dem Medina, l'islam doo ko taxaw. Defe naa ni jànkat yi xam nañ ko. Kon déjà génn na cim réewam dem ci beneen réew pour li mu bëggoon a taxawal mu taxawal ko. Ñu jàpp ni Seydi Hadji Malick fa mu jógee ba egsi ba Tiwaawan, Tiwaawan du dëkku cosaanam, waaye lépp ak luy teraanga ak luy mënti doon lépp Tiwaawan la ko fekk. Sunu jàmbar jii di Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ku ne xam na ni fi mu jaar ba yegg si ba yoonu murit gi tey ji egg fii mu yegg, tukki moo ko ci tukki bi la ko jëlee. Ndax bañ na ni ba le 18 safar boobu ñi nga xam ne bi ñu ngi koy célébrer, mooy génn gi mu doon génn pour dem ci liggéey bi. Te defe naa ne ba mu demee ci liggéey bi, bi mu dellusee, añ bi mu ñu indil tey jii moom la ñuy añee ba fii ñu toll nii, ba sunu sët ak sunuy njaboot ak ñëpp, bu soobee Yàlla ñëpp dinañ ci añ. Tey mooy loolu déjà rek première njëriñu tukki la. Man kon man damaa bëgg tukki gi nañ koy barkeeloo ci loolu, nañ koy barkeeloo ci li nga xamante ni bii foofu la diine l'islam jaar ba am fa, yoonu murit am fa. Seydi Hadji Malick tey jii taxawal loo xamante ni bii muy tarixa tijaniya, ba tey jii moom mooy li nga xamante ni bii fameem ñoom ñoo yor xilaafa gi. Tiwaawan du seen cosaan, mais seen cosaan feneen la, fa lañ jóge ñëw ba egsi fii. Moo lay won ni loolu ci benn la ci njëriñu tukki. Tukki dafa baax. Am na benn waaye newoon na ma: "Pape," ma ne ko, mu ne ma: "Immigration boo ci amul xaalis sax am ci xam-xam, te muy lu wér sax." Ndax tey jii am na ñoo xam ne bi Sénégal la ñuy toog, tubaab bi dañ leen gis ci télé bi rek, am ci ñoom cofeel goo xamante ni bii du ñu xam. Waaye bu ñu déplacé woon ba ñëw ba fii, dinañ xam ni la ñuy gis ci télé bi, li ñuy won ci télé bi ak façon film yi ñuy tegal ak façon nangam nag vie bi ñuy won, boo dellusee fii, boo ñëwee fi ci réew mi, xam ni c'est différent. Loolu déjà complexe boobu doon am suñu diggante ak tubaab yi dafay dañ. Te lii ma lay wax nii, les immigrés ñoom ñoo mën a changer l'Afrique. Changement de l'Afrique mu ngi jóge ci immigrés yi lay jóge, parce que immigration bi ñu nekkul rek ci ñëw di wut ci xaalis di am na ñoo xam dañoo ñëw pour di wut ci xam-xam. Tey jii am na loo xamante ni bii lu tubaab bi mën, am na ay sénégalais yu ko mën fuuf, te ñoo nekk ñu ngi fii ci réew mi, fii ci Italie gii laa la wax, te mosuñoo jàngi italien Sénégal, fii leen ko jàngee, fii leen xamee lépp. Mais tey jii am na fi avocat sénégalais, am na fi policier sénégalais, am na fi. Kon moo lay xamal ni kon affaire yaa ngi dox. Te loolu nag foofu nag la changement nara changement bi nga xam mooy changer Sénégal ci immigration boobu ak ci immigré yooyu fa lay jóge. Moo tax ma naan la tukki dafa am solo, ku ko mën na nga ko def. Man loolu laay wax toujours. Waaye nag na nga ko def nag, teg ko nag ci anam yoo xamante ni bii ay anam yu jaar yoon la, nga mun a tukki ci sa teeyu bakkan. Booy egsee nga egsi ci sa teeyu bakkan, lépp lu la Yàlla may nga xam ne lii la, nga mën a tedd, nga mën a teral aussi say waajur, teral sa njaboot. Man daal loolu, teral yor it sa réew, man loolu laa jàppee tukki. Mais pas li xew léegi, bato yeeg gaal yeeg nangam nangam, tëll tëll gi rek dem di topp dërëm rek. Man loolu man waxuma ko. Ma lay xamal tamit ni benn bis ndeysaan maa ngi toog ci géej gi noonu, mooy xam nga jamono été, ñuy waxtaan, benn paa boo xamante ni bi mag la ndeysaan, mu ngi toogoon ak ñun, ñuy waxtaan, mu ne ma ci li ma doon njëkk a wax sànq laa lay indiwaatal. Mu ne ma: "Pape," ma ne ko, mu ne ma: "Est-ce que xam nga tukki yóbbaale sa soxna, tukk indi fi sa soxna, xam nga lan lay tekki?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Dafa mel ne ngay gubbi yóbbaale saw fas, loo gub mu lekk ko." Ma ne ko: "Ah, nga fexee gub, boo reggalee fas bi ci gub ba, ñaanal Yàlla rek amaat fa loo xamante ni bi di nga ko mën a yóbbaale ci kër gi rek, affaire bi daal di neex." Mu ne ma: "Loolu daa yombut." Waaye ma ne ko: Nan rafet njort te ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla may. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Pape Dieng. Defe naa ni kooku li mu wax it lu jar a bàyyi xel la. Ah, tukki yóbbaale sa njaboot, yóbbaale sa soxna, ah, mooy gubi yóbbaale sa fas. Boo demee loo fa gub, fas wa lekk ko.
Waaw waay, li nga ko tontu day wax dëgg Yàlla neex naa dégg. Aha, ñaanal Yàlla rek bu fas wi reggee it nga mën a gubaat, mën a indil ña doon xaar sa kër ga, te muy dëgg nag. Mais Alaaji Pape, damay dellusiwaat rek si mbirum yar njaboot gi foofu sa bitim réew. May wax ni est-ce que ki nga xam ni juddoo na fa, doom jang fa meññ, mu juddoo fa, màggee fa ba am fa yenn at yi, ndax kooku dina neexati pour mu dellusiwaat dundaat sa cosaanu réew, dundaat sa aada réew? Wax dëgg Yàlla, donte kon di nga góorgóorlu pour xamal ko diineem, di nga góorgóorlu pour xamal ko aadaam, di nga góorgóorlu pour xamal ko cosaanam, mais est-ce que kooku dina yombati pour mu dellusiwaat sa réewam, dundee fa la fa doomu réew ma fa juddoo, màggee fa, di fa dundee? Loolu aussi bëggoon naa la ko laaj, ndax wax dëgg Yàlla ka yaroo bitim réew, est-ce que du jël jikkoy bitim réew ba bu dellu see si réewam wuteeg waa réewam jikko? Alaaji Pape, yow laa koy laaj, kàddu gaangoog.
Cheikh Chérif, jërëjëf vraiment ci question bi encore nekk na question bu am importance. Ma lay wax ne la yar nit ki balaa nga koo yar da nga koy gën a yaru. Nit ki boo ko bëggee xamal da nga koy gën a xam. Nit ki boo ko bëggee mënal da nga koy tane. Ñetti baat yi dama bëgg nga dégg ko bu baax a baax. Nit balaa nga koo yar da nga koy gën a yaru. Nit balaa nga koy xamal da nga koy gën a xam. Nit balaa nga koy mënal, balaa nga koy mën a mënal da nga koy tane. Ñetti baat yi dama bëgg tamit mu gën a leer ci sunu waxtaan. Njaboot gi juddoo fii, man gis naa fi koo xamante ni bii sama benn waay la, mu ngi fii, am na fi njaboot. Wallahi lazim, xale yi jàng nañu Alxuraan ba fii la ñu wàcce bindee kaamil. Bind kaamil laa la wax de, loo xam ne ñu ngi koy def Sénégal. Am na ci doomam boo xamante ni bii bind na fii kaamil. Bi fi sëñ Mamor ñëwee, kaamil bi dañ koy yëkkati teg ko ci loxoom. Mu wan la ni kon kooku Yàlla dimbali na ko ba njabootam ci doomam jooju, te yeneen doomam yépp ñu ngi ci ligne boobu di dem. Suñ jógee école ñoo ngi ci kër gi, bu ñu nekkee ci kër gi Alxuraan la ñuy jàng, te moom moo toog di leen jàngal. Kon kooku dafa leen gën a yaru ba pare gën leen a xam, ba pare fas ci am volonté pour xamal leen. Loolu dafay compter. Am na benn bis ci waajooju ma lay wax, benn ci kenn ci doomam yi yor vélo di ko dawal. Fi mu jaar, sens bi mu jaar, sens boobu baaxul. Benn paa tubaab di ko menacé, di ko tooñ, di ko menacé quoi, comme Sénégal rek am na ñoo xamante ni bu ñu gisee xale bu def lu dul yoon, ñu commencé di ko menacé. Booy bi daal di ñëw dellu ci kër gi rek wax ko papa ji, ne ko damaa def lii, xamal la benn paa bi moo ma bëggoon a dóor. Mu ne ko lan nga def? Booy bi wax ko li mu def rek, paa bi mbéj ko, sama copain bi mbéj doom ji, ne ko li mu la bëggoon a def man mii maa la koy def. Xam nga ni kooku bu ñàkkoon xel day jàpp ni kee la mu doon def doomu waru ko koo def. Mais moom moo mbéj xale bi, ne ko la mu la bëggoon a def man maa la koy def, parce que lii mu la doon tere mooy li nga xamante ni moom moo gën ci yow. Booy bi dafa comprendre bi mu koy jooyee ba toog la. Après bu ñu toogaatee beneen jour sax, man maa doon tooñ booy bi, ne ko est-ce que yow di nga jaaraat dawal? Mu ne ma non, non, du ma ko def. Man ne ko perke, mu ne ma sam papa bëggul loolu. Xam nga loolu mooy yar nit. Mais da ngay toog fii parfois ci dugg ci kër sénégalais boo xamante ne ngay toog ay doomam, mu leen di làkk ay italien yoo xamante ni bii ku ko dégg sax, sénégalais bu ko dégg sax da nga xam ne bii yow déggoo sax italien si li nga xam ne kii li muy wax jaarul yoon. Mu topp doom yi rek italien, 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 di leen làkke loo xamante ni bii du italien, du dara, kenn xamul lu mu doon. Booy yooyu naka la ñuy màggee pour xam seen culture? Du mën a nekk, parce que yow mi leen yor ci kër gi, ci kër gi nga leen war a xamalee, di leen defal ñoom. Yow boo génnee moom bu sonn, ñoom bu ñu génnee dem ci école ba jikkooy tubaab la ñu yor. Waaye nag bu ñu dellusee ci kër gi, wasul ci ñoom àq. Boo wasuloo ci ñoom àq, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na laa dimbali. Njaboot gi il faut que ñuy jéem di njëkkante ak ñoom. Man gis naa fi sama benn xarit boo xamante ni bii temps yii la passé laa dem këram, fa laa jullee. Bi ñu jullee tàkkusaan, doomam, benn doomam moo def ñaan. Billaahi, bi mu defee ñaan, man sama yaram bi dafa doon daw. Ma daal ne ko yow foo jàngee?
Papa ji ne ma man dama ko yóbbu woon daara, dama ko yóbbu Sénégal mu dem ci daara ja jàng dellu si ji. Mu ne ma laaj ko ne ko yow de booy, vraiment yow moom booy moom mu nga sant Yàlla bu baax a baax, sa papa ji de dimbali na la bu baax. Booy bi di reetaan.
Jërëjëf Alaaji Pape, defe naa ni leer na naññi te li nga wax aussi lu neex a dégg la te am na solo, muy si wàllu yar bi. Waaye si wàllu yar boobu dinaa fa taxaw tuuti rek nag, ndax sénégalais ku nekk xam na ni ñun ñu fonk suñu diine lañu, te li nga wax nag nit ki nag bala nga koy yar da nga koy gën a yaru si lépp lu mu mënti doon. Waa ñun sénégalais ni nu fonkee suñu diine, bu nu demee foofu ak réewu jàmbur ak nan fay dundee, mais yow nan nga yaakaar ni ki nga xam ni jóg na dem bitim réew, réewu jàmbur, ah te fekk fa xëy na yeneen i diine, nga yaakaar moom nan lay mën a def ba mën a mucc si loolu yëpp, ba nga xam ni dina mën a dundal diineem, dund diineem? Waaw, ndax li nga fi nettali léegi moom ku ko dégg xisa boobu, képp ku si bàyyi xel di nga xam ni kooku moom ku yar doomam si diine la te ku dund diineem la. Waaye est-ce que loolu ñëpp noonu lañ fa dundee? Est-ce que amul ñoo xam ne am na lu leen fëkk ba dévier leen si seen diine, si seen jaamu Yàlla ñoom ni ñu ko war a defee si seen diine? Waaw, loolu ku si bëgg a mucc nag foofu nan ngay def, Pape? Loolu nag yow laa koy laaj, kàddu gaa ngoog.
Jërëjëf Alwalid, maa ngi lay delluwaat ziar bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax aussi kàddu gi nga xam ne question bi nga xamante ni posé nga ko. Li ma la ci indil ci sama bopp man laa koy njëkkee ba pare. Bi may ñëw ci réew mi, damaa dem Touba, daje fa ak sama sëriñ, mooy sëñ Cheikh Say mu sëñ Souhaïbou. Ma tàggu ko, dafa am lu ma wax. Dafa ma ne boo demee ba yegg, na nga dem nga laajte kër sëñ Touba ga fu mu nekk. Boo demee ci daayirab Sëriñ Touba ba, nga laajte ki nga xamante ni bi moom mooy jëwriñu daayira bi, nga ne ko man de taalibeb Sëriñ Touba la, damaa ñëw ci réew mi, bëggoon nag lépp loo xamante ni bi daal ñu ngi koy laaj mu jëm ci kër sëñ Touba gi, ngeen boole ma ci. Ndigal lu fi ñëw daal bëggoon naa daal ngeen ma ànd ci ko ak yéen. Mu ne ma boo jógee ci loolu nga seet sama daayira bopp bi nga xam ne ñooñu sa ci sama ci man mii lañu aju, nga dem nee leen man taalibeeb Sëriñ Cheikh Say laa, damaa bëggoon lépp luy ndigal lu jóge ci sëñ bi ngeen boole ma ci, lépp loo xamante ni bii lu ñuy def ngeen wax ma ko, ma ànd ceeg yéen ak ànd ceeg yéen. Loolu de li ma dimbali man, te ba ma ko waxee it noonu laa ko defee, ba ma demee ci daayira bi it noonu laa ko defee. Li ma la mën a xamal daal mooy ci wàllu yar, képp ku fi ñëw daal sama sëñ bi bëgg a dund sa diine, bunt yaa ngi nii, kër sëñ Tuubaa yaa ngi nii, boo dee Tiijaan daayira Tiijaan yaa ngi fi, boo dee Laayeen daayira Laayeen yaa ngi fi. Xam la bu fekkee ab jullit dong sax nga xam nga doon xam ne fi ajuwuloo ci benn tarixa, jàkka yaa ngi fi, jumaa yaa ngi fi, foo mën a dem pour dund sa diine. Léegi aw lay amatul, bëgg lu topp lu la neex moo fi ne, waaye képp ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa am na fi, ku bëgg a liggéeyal Seydi Hadji Malick am na fi, ku bëgg a liggéeyal Maam Limaamu am na fi, ku bëgg a nekk jullit boo xamante ni bi da ngaa bëgg a dem rek doon sa jullitu bopp di julli am na fi. Aw lay daal amatul, loolu daal moom dinaa la ko wax moom. Alwalid, fii ñi fi dévier bari na de, wallahi ñi fi dévier bari na. Ñaan Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla gindi, Yàlla delloo si waat leen, ndax am na fi ñoo xamante ni fii ñu ngi ci biir réew mi fii topp tubaab bi la ñu defoon ba tubaab bi amalatuñ tubaab bi njëriñ, tubaab bi sànni leen ci mbedd mi. Te loolu li koy def lépp mooy topp ñëw fii rek topp sa bakkan. Am na ñu ko def de, bari na fi de. Boo demee fii station centrale Milano Centrale, di nga fa fekk ay sénégalais yoo xamante ni bi ci mbedd mi la ñuy fanaan. Li ma la wax lu leer la. Am na ñoo xamante ni bi ci mbedd mi la ñuy fanaan. Mus naa ci def émission ak Fatou Dieng bu TFM. Bi mu ñëwee fii, man maa ko yóbbu woon ba foofa waxtaan ak gars yi. Jour boobu am na ci ñoo xamante ni bi am na benn waaye dafa tëb bëgg a toj caméra TFM bi. Ma calmer leen ñoom ñëpp ba am ci ñoo xamante ni mujj naa leen convaincre ba ñu mën a wax.
Mais dañ ñoo tourné seen kanam, nangu ñu wane leen. Am na fi ay sénégalais yoo xamante ni bii, Yàlla na ma Yàlla jégal, oh, doy na war daal, doy na war daal. Nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali leen, Yàlla gindiwaat leen ba ñu dellu siwaat, ba ñu nekkaat ci biir société bi. Mais am na ñoo xamante ni dem nañ foori bu yàgg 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 na, ñoo ngi ci biti. Alwalid, ma leeralaatal la lenn rek, moo xam ci Italie sax laa lay wax. Ñun avant ñu fi ñëw, ñi fi jiitu woon ñoom dañoo formé woon ñaari bloc. Ñaari bloc moo fi amoon. Benn bloc bi ñoom la ñoo doon wax ñoom ñooy nandite. Beneen bloc bi moo nekkoon waa Forox Caaya. Yeneen gars yi tuddee leen Forox Caaya. Ku nekk di dox sa di bay sa waar. Waaye defe naa ni fii ñu toll nii tey jii, nante yëpp fekk si nañ Forox Caaya yi, ndax Forox Caaya yi lépp lu xew ci réew mi fii, lépp lu fi mën a am, waa Forox Caaya ñoo ko fi taxawal. Kër Sëñ Tuubaa yi ñoo ko fi def, ah, ñoo fi woote guddi xaside yi, ñoo fi woote julli yi, ñoo fi woote jàngum alxuraan bi, ñoo fi def lépp. Tey jii ñu bare ñu bare ñu bokkoon ci nandite yi ñëw nañ ci Forox Caaya yi. Tey jii ñu ñin am na ñoo xam ne bi ci nante yi lañu bokkoon. Tey jii ñoom ñoo ñëw ci, ñoom ñoo ŋànk bureau bi, bureau Forox Caaya yooyu ñu doon wax. Ñu tey jii am na ñoo xam ne ñoom ñoo ŋànk bureau ba. Bàyyi nañu nante yi bu yàgg. Am na ci ñenn ñi ci nandite yi nag, ñoom ñooy ñii ma lay wax ni am na ñoo xam ne bi ndeysaan Yàlla yóbbu na leen daal, ñu nekk ci ay mbir yoo xamante ni bii daal yu doy war. Waaye ñi ci Yàlla dimbali ñoom fekk si nañ Forox Caaya yi. Moo tax ma ne la Baye Cheikh yi lu nekk ak seen biir, nañ leen ñaanal Yàlla jàmm. Ku fi ñëw ñoo lay teeru, ku fi ñëw ñoo lay teral, ku fi ñëw ñoo lay wan aw yoon, ku fi ñëw lépp loo xamante ni bii loo bëgg ci réew mi rek ci Baye Cheikh yooyu nga koy jaarale. Waa Forox Caaya yooyu nee naa leen man toujours bu ñu ñëwoon fekkoon leen ngeen di baal, ngeen xam ne ñun bi ñuy jógee Sénégal ay fecckat yu ngand la ñu woon. Waaye ba ñu ñëwee dafa am lu ñu fi fekk ngeen def ko rek, Yàlla dimbali ñun ñëpp ñu tarxas jaar ci. Dañ leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Pape, di kontaan si yow rek. Ah, defe naa ni nga ko waxee rek, nandite yëpp mujj na noo fekk si waa bloc Forox Caaya. Bu doon Sénégal nag danaan Forox Caaya neex bool, waaye gannaaw foofu la dañ naan Forox Caaya rafeti xalaat. Te wax dëgg Yàlla loolu am gannaaw ñoom dañ leen a fekk si ñoo nekkoon si yoon yu baax. Di la sant, di la gërëm rek. Di fàttali ñoo ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, di un parti en construction, di yëngatu si lépp luy jëmale doomu aadama kanam. Cap Sénégal Natangué dina yëngatu si napp gi, càmm gi, mbay mi, dina yëngatu si santé, faju wér-wérle, dina yëngatu si éducation, sàkku xam-xam, joxe xam-xam, jàng-jàngale, dina yëngatu si justice, jub jubal jubbanti. Cap Sénégal Natangué nag lëkkaloog sunu Kër FM di la première radio panafricaine. Di leen fàttali yéen a ngi seen émission xew-xewu diaspora. Tey nu dalal Alaaji Pape Dieng, fas yéene waxtaan ak moom si lépp lu jëm si immigration, rawatina sénégalais yi ni ñuy dundee sa bitim réew. Waaye Alaaji Pape, damay dellu si rek am lu ma la laajaat bi yoon nag, damay génn feneen. Alaaji Pape, dafa am lu ñuy dégg boobu nag, ñoo nga jëm réewum Italie. Dañ fa dégg ni am na loi buñ fa woote, fas yéene jàppale ña fay dund te jógee yeneeni réew si wàllu këyit. Këyit nga xam ne nag mooy problème mu bépp immigré si réew mu mënti doon. Waaye loolu dafa am lu ñu dégg ni dafa laxas si biir, mooy sénégalais ya nga xam ne ñoo war a taxaw seen mbokki sénégalais. Dafa mel ni maanaam daal defeewuñ ko ni ko war a defee, te dem na noonu sax nag bay wax ni am na yeneeni intérêt yoo xam ne seeni intérêt personnel yoo xam ni ñi ngi ko laxas si biir, am maanaam daal loo xam ne ñi ngi ko si wut, loo xam ne ñoom it daanaka dama bëgg a wax ni ñi ngi wutal seen gafaka. Alaaji Pape, ma bëggoon nga leeral sunu bopp si loolu te wax nu mbir mi nu mu demee foofu. Alaaji Pape, kàddu gaangoog, ñi ngi lay déglu maag samay auditeur.
Jërëjëf Alwalid, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetluwaat bu baax a baax émission bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni bi ñu ngi koy topp, di ñaan Yàlla daal wax ji it bu fekkente ni daal am na loo xamante ni bi lu dëng la, ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Day ñaan xam ni daal moom yéene yi moom mooy Wax loo xamante ni bi daal dina jariñ nit ñi. Bon, léegi bi nga xamante ni moom moo génn fi mooy loi bi nga xamante ni moom la génn fi pour régulariser immigré yi. Man gis naa ci, duma la wax loo xamante ni lu may làmbatu la, duma la wax loo xamante ni bii ci ay dégg naa laa koy teg, déedéet. Sama frère man sama frère man dafa dëkk ak benn gaayen, ñoom ñaar ñoo dëkk seen kër. Bi loi bi amee, waa ji amuloon kayit. Bi loi bi amee, mu ne ko comme ñun ñaar ñoo dëkk te man dañ maa defaloon teraanga, ki ma déposé loon kayit yi fayuma ko woon dërëm, moom moo ma xool ba mu neex ma ko rek, mu ne ma ñëwal ma déposé la. Ba Yàlla dimbali na ma tey jii li ma war a am man pour defal la ko yow am naa ko. Yow it jëlal say kayit nga ñëw ñu ànd ñu dem ma defal la ko te Yàlla tax, ndax ñun ñaar ñoo nekk. Loolu man gis naa ko, dégg naa ko it ci yeneen ñaari sénégalais. Boobu moom dégg laa ci am ci yeneen ñaari sénégalais yoo xamante ni bi déposé nañ ay nit ñoo xamante ni bi laaj ñu leen dërëm. Waaye gis naa wax, waxatuma dégg de, gis laa wax, ñoo xamante ni bi ñu ngi laajte 2000 euros ci sénégalais bu nekk, ñu lay laaj 2000 euros pour déposer la. Am na ci koo xamante ni bi ma ko contacté pour benn kaaw benn boy sénégalais, daf ma ne Pape, ma ne ko mu ne ma 2000 euros yi mënta toj dërëm. Ma ne ko waa mais loolu ngir pour loolu pour lan la? Mu ne ma non, fii dëkk bi fi mu toll nii sa waay dëkk bi dafa ñàng quoi, fi mu toll nii moom sa waay lu xew il faut ñu jéem ci seet, ñu nit dañ cee bëgg dara. Xoolal ma boobu tontu, ñu nit dañ cee bëgg dara. Ma ne ko ah baax na, kon Yàlla na ci Yàlla may dara. Léegi bi ma contacté waat beneen boy sénégalais boo xamante ni bi moom moo ma woon sax doon ma nuyu ba pare ne ma boo gisee grand, boo bëggee gisee ku bëgg déposé après nga wax ma ko, man dinaa ko jàppale. Beneen waa ji ma mujj bi nga xamante ni bi moom laa contacté waat, waa ji waxaat ma la même chose. Te kat moom moo ma woon li ma laaj ne ma boo gisee ku bëgg mun naa ko déposé. Waa ji laaj ma ne ma léegi koo ku bëgg a déposé daal mun naa ko jox 2000, na ma jox 2000 euros. Ma ne ko waa mais yow léegi loolu pour lan la? Bon, jox na ma ay raisons yoo xamante ni bii nit mën na koo dégg. Kooku daf ma ne 2000 euros bi boo gisee grand ma koy laaj, ma ne ko mu ne ma ci laay fay 500 euros yi ñu war a fay poste muy F24 bi, 500 euros boobu ci laa koy fay. Kon xam nga ne man 1500 euros laa am. Ma ne ko waaw léegi nag mu ne ma ci laay fay encore kiy defar dossier yi. Ma ne ko kooku xanaa 50 euros ngeen koy fay? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag mu des la 1450 euros. Léegi nag le 1450 euros yow loolu yow loo ci xalaat? Mu ne ma contribute yi war a ñëw mooy taxe yi nga xam ne moom moo war a ñëw, nga xam ne bii kii liggéey daf ko war a fay. Mu ne ma contribute yooyu bu ñëwee man ci laa koy fay. Ma ne ko mais contribute mënta nekk 1450 euros, bu ñëwee xanaa ay 400 euros lay doon nangam nangam. Wàññil ko nga defal ko sax nga defal ko nangam nangam. Waa ji ne dee du ko def. Ma bàyyi contacté waat keneen encore, kooku waxaat ma la même chose, ne ma contributi lan moo tax man mii bëgguma cee dugg. Mu ne ma contributi mooy fay taxe yi nga xam ne moom nga war a fay. Mu ne ma après sénégalais yi boo leen déposé lee ba pare, après da ngay mujj di dawaat ci seen ginnaaw encore pour ñu fay pour contributi, parce que contributi du nekk ci seen tur, day ñëw ci yow mi nga xam ne yow yaay docteur de lavoro bi, yow yaay yow mi nga xam ne yow yaa ko jël, yow ci sa tur yow lay ñëw, du nekk ci turu ki nga xam ne moom nga déposé. Léegi au lieu que nag léegi sénégalais yi nga xamante ni da nga leen di dimbali déposé leen, ñoom bu loolu ñëwee ñoom ñu indi seen xaalis, ñu jox la xaalis yow nga dem fay ko, mais non après da ngay mujj obligé waat di dawaat ci seen ginnaaw encore, ba boo moytu sax boo moytu mun nga cee am problème. Loolu tamit ay raison la yoo xamante ni bii bari na fi. Am na ñoo xam ne bi mënatuñoo dimbali kenn, ndax ko da ngay dimbali nit après jaay mujj de toppwaat di dawaat ci ginnaaw, xam la ci pour di ko laaj pour li nga xamante ni moom nga war a fay. Yooyu yëpp ay problème la.
Jërëjëf Alaaji Pape, dégg nañu wax ci donc muy lu xaw a doy war. Waaye yow sa bopp, yow buñ la waxoon nga jàngatul nu situation boobu ni mu demee, yow ban jàngat nga nu si amal? Loolu aussi bëggoon nañ si dégg sa xalaat yow personnellement Alaaji Pape Dieng, loolu yow Ban gis-gis nga si am? Lan moo si sa xalaat? Kàddu gaangoog.
Cheikh Al Walid, loolu moom xalaat moom defe naa ni li ma la expliquer rek déjà nit ñi mën nañ ci tirer conclusion, xam ni ñenn ñi ñu ngi def lu baax te Yàlla rek tax, ñenn ñi nag ñoo ngi def loo xamante ni bii ñoom it dañ ciy commerce bëgg ci dara. Am na ñoo xamante ni bii ñoom commerce suñ ci sax, waaye dañ cee ragal ay daan après ëllëg, parce que ñi nga xam ñu ngi ciy def lu baax ñoom xalaatuñ ci lenn, ñoom ñu ngi koy def rek te Yàlla tax, lu leen ci fekk rek ñu xam ne Yàlla leen Yàlla ko dogal ci ñoom. Ñi nga xam ne dañ koy def pour ngir commerce, xëy na dëkk bi moo am lu mu demee fi mu toll nii ba ñoom it ñu bëgg am luñ ci jël mën a faj seen yenn soxla. Ñi nga xamante ni bii nag ñoom it moom mooy beneen wàll gi, moom mooy ñi nga xamante ni bii ñoom dañuy am moom lu ñuy daw, mooy ñi nga xam dañ lay defal faveur boobu ba pare nag après toppaat encore nag di dawaat ci sa ginnaaw nag pour taxi yi tamit ñoom ñu bañ ko fay. Loolu tamit doy na waar daal. Man nag maa ngi ci faveur u ñi nga ci premier bi. Premier bi moom man foofu laa nekk. Ñaan Yàlla daal lépp lu waay di def, def ko rek te Yàlla tax, ndax la nga mën ba mën koo defal nit sunu borom la. Kon nag defal rek te lu Yàlla tax. Te kat damaa dégg kat benn borom xam-xam mu ne nit du def lu baax mu ba lu bon fekk ko ci. Kon nag lépp lu waay di def, def ko te Yàlla tax, mu doon loo xamante ni bi lu baax la, nga def ko te Yàlla tax te bàyyi sa bopp ak Yàlla. Bu soobee Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moo la jox pouvoir, moo la jox kattan boobu ba nga mën koo def, dina la jàppale ba kenn du la ko mën a yàqal. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Pape Dieng, defe naa ni leer na naññ wax dëgg Yàlla te njàngale ngi si nu lay santati rek di la gërëmati. Waaye Alaaji Pape, dafa am loo xam ne nag mënuma ko bañ a laal, mooy li nga xam ne moo lëmbee àdduna bi yëpp, lëmbee sunum réew, lëmbee yeneen i réew, bàyyiwul fenn, rawatina nag Italie googu. Alaaji Pape, mu am loo xam ni dañ ko dégg nag ni sénégalais yi nga xam ne ñi ngi nekk foofu te Yàlla na leen ko Yàlla teggil, jàngoro ji dal seen kaw dal leen, muy Covid 19 bi. Xam nga fi ma jëm, mu nu nekk góorgóorlu ba déposer seeni kayit ni mu waree, ni leen ko waxee woon, ñii si ambassade bi, ñii si consul yi. Donc consulat yi nu déposer seeni kayit ba mu mot sëkk, toog nag doon yaakaar, mu mel ni seen yaakaar dafa bëgg a tas, am ñoo juum. Alaaji Pape, situation boobu laa lay laaj nga leeralal nu si sunu bopp naka la demee, ndax sénégalais ya wax dëgg Yàlla jàngoro ji dal na leen, Yàlla na leen ko Yàlla teggil, te ña nga foofu si réewum Italie déposé seeni kayit, am luñ leen digoon yaakaar na, waaye déposé nañu si consulat yi, déposé si ambassade bi, waaye daal wax dëgg Yàlla li may bëgg a wax mooy dafa mel ni yaakaar a ngi bëgg a tas, parce que lan leen waxoon dafa mel ni gisuñu si dara. Alaaji Pape nag yow la nu bëgg nga leeral nu sunu bopp si situation boobu. Kàddu gaangoog.
Jërëjëf Chérif, loolu moom lu ñëpp xam la. Li ma lay wax nii lu leer la, du luñ may nettali, lu ma teg sama bët la, ñu ma xam la, ñoom la Covid bi dal. Déposé seeni kayit, am na ñoo xam ne sax bi ñuy compilaare seeni kayit gis naa ko, fekke naa ko. Compilaare li nga xamante ni bii moom mooy par exemple xaw ma compilaare sax lu ñu koy waxatee sax, bi ñuy def daal seen demande yëpp bi nga xamante ni moom la ministère kii ministère de la santé bi defoon, jaarale ko ci ambassadeur bi, ambassadeur bi wàccee ko ci consul bi, mu ñëw ci internet bi. Liñ ci waroon a def lépp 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 def nañ ko, tout tout tout. Preuve yi wane ni ndax li ñu Covid bi da leen laal lépp dugal nañ ko, codice yeeg yëpp, amul dara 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 lu manqué. Waaye billahi wallahi tallahi ba fi ma la koy wax nii, am na ci ñoo xam ne ba léegi jotuñu ñaari dërëm ci jóge ci état bi, te dañ leen ko promettroon naan ku ñëw danañ la jox 500 euros nangam nangam, ba léegi un franc Mali duggul ci ñoom dërëm.
Te muy lu leer nag loo xamante ni bii fuñ ma nit mënoon ti woo it ma dur ci sama baaraam ne leen lii moom nii la demee. Dégg naa fi ñoo xamante ni moom nee na ñoom jot nañu ay ndimbalu 300 euros. Am na ci sam benn booy boo xam ne woo na ma, taxaw naa ak moom, mu ne ma man jot naa 300 euros. Loolu comme man jot naa nag moom, bu la nit ne man jot naa, loolu munoo ko teggi. 300 euros booy kooku Covid dalu ko. Yow da nga fee bàyyi ñoo xamante ni bii feebar bi da leen a dal, joxoo leen, ngay jox ñi nga xamante ni bii dara dalu leen. Loolu man laa mënul comprendre. Jox ñoo xamante ni bii Covid bi daf leen a dal, nga bàyyi leen fi, joxoo leen dara. Ñi nga xamante ni bii dara dalu leen, nga yëkkati leen di leen jox ay 300 euros ki 300 euros. Te ñi nga xamante ni feebar da leen dal, liggéeyatuñ, toog seen kër, da ngay toog sa kër par force. Ñooñu koy bu dimbal xanaa nag bu ñuy wax nag ndimbal nag ci ñooñu la gën a jekk nag ak lu mu mën a demee. Man de loolu man gis naa ko, man lu ma leer la. Gis naa koo xamante ni bii dara dalu ko, envoyé nañ ko 300 euros jox ko ko. Gis naa koo xamante ni bii ak ñoo xamante ni bii laay wax, du ma wax koo xamante, ñoo xamante ni bii Covid bi dal na leen, 500 euros yi ñu leen digoon ba léegi dërëm duggul ci ñoom, dërëm dërëm dërëm. Kooku man maa ko wax.
Ah, Alaaji Pape, loolu di lu doy waar. Bàyyi ñi ko ittewoo, ñi koy yeyoo, ñi ko yelloo, dem di ko jox ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla mooy loolu. Loolu moom dafay doon lu doy waar. Waaye Pape, foofu nag dinaa la laaj, waaw, association yi, daayira yi, ñoom ban taxawaay lañu am si mbirum Covid boobu ak yooyu mu àndal? Loolu nag dinaa ko la ko laaj, Alaaji Pape, kàddu gaangoog.
Jërëjëf Alwalid, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bon, li ma la mën a xamal daal mooy association sénégalais yi nekk fii au niveau de Milan def nañ collecte, benn collecte de fonds, waaye ñoom kii leen ko jox, protection civile leen ko jox. Protection civile bu nekk fii ci Milan, ci Lombardia bi, ñoom moom la ñu jox ndimbal. Parce que si nit nag boo nekkee ci dëkk tamit musiba dal leen, dafay rafet tamit ak lu mu dee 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 ak lu mu mën a bon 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 bon, loo mën a am nga ñëw indi ko kat, ne leen kat lii kat maa leen ko jàppale. Loolu lu rafet la loo xamante ni bii Sénégalais yépp ci kontaan. Brescia, daayira bi Brescia, daayira balaa la wax, 17 000 euros génnee nañ ko dimbalee ko commune bu Brescia ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk yoo xamante ni bii kër Sëñ Tuubaa yi génnee nañ fa xaalis, daayira yi génnee nañ xaalis dimbalee ko waa réew mi. Loolu muy loo xamante ni bii sëriñ bi, loolu lu rafet la loo xamante ni bii vraiment lu nit war a mën a dégg la. Tey ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli xeeb dolli, parce que loolu ay acte la yoo xamante ni bii di ko posé ci dëkk day tax waa dëkk ba gën laa jox cër. Dañoo xam ne kat ñii kat xëy na kat lii la ñu joxe, waaye seen yéene ëppoon na fii, bu ñu amoon leneen def ko. Ndax nit nag doo nekk nag di naan jox ma jox ma jox ma jox ma jox ma rek, waaye yow it nag dina moment nag dina am nag yow it nga jéem a làmb ci sa gafaka, yow it nag de moment de crise ñëw kat ne leen ah lii kat maa leen ko jàppale, ñoom kat ñu mën a xam ne kat ah ñii kat ay nit lañu. Au niveau de Milan fii, daayira bi nga xamante ni man fii laa bokk, fii laa nekk, dañ fay ubbi woon benn poste pay, ku nekk lu waay am dugal ca, lu waay am dugal ca, lu waay am dugal ca, ba ñu dem ba récolte am na leen fi fond boo xamante ni bi ëppoon na 2000 et quelques euros. Dañ ko mujj jël daal di rek daal di lancé nag ci suñu biir nag képp koo xam ne xam nga koo xamante ni bii yeyoo na ndimbal, nga signalé ko, ñu seet ñaata personne la ñoo fa dëkk ci kër ga wala nangam nangam, wala su fekkee dañoo am boletu courant bu ñu war a fay wala loo xam ne fay ñu ko, ñu jéem a fexe nan lañ leen di jàppale. Am na fi benn kër goo xamante ni bii ndeysaan ay sang si ñoo fa nekkoon. Te xam nga ñoom bu Covid bi jëmee, bi Covid bi jëm, dootuñu mën a def seeni déplacement yi ñu doon dem di dem di def ci taalibe yi, dañoo toog ci kër ga. Dañoo mujj seet loo xamante ni bii mën nañ cee dund weer, ñu dem duggal leen lépp, ñëw indi leen tegal leen. Képp koo xamante ni bi daal xam yëg nañ ni fii am nga problème pour dund wala pour nangam nangam, yëkkati nañ ci daayira bi xaalis jox la nga dem nag jëndal sa bopp lu nga xam ni moom nga soxla.
Taxawaay boobu daal man leer na ma ba leer ma ni mun naa jël sama loxo teg ko ci kaamil waat ci Yàlla ni nii la demee. Loolu moom am na moom, ndax lépp maa ngi ci biir, lu ci luñ ci joxe xam naa ko, luñ ci def xam naa ko. Loolu man lu ma leer la. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Pape Dieng, muy taxawaay bu am solo, di taxawaay solidarité boo xam ne wax dëgg Yàlla defe naa ni sénégalais noonu lañ ko xamee loon. Donc bu nu demee ba bitim réew def ko fa, du nu mën lu dul rafetlu ko. Alaaji Pape Dieng, li nga wax daf nu doy, ndax maa teg sama bët, maa fekke, maa si bokk. Loolu wax dëgg Yàlla ku mu doyul leneen dootu la doyati. Nuy rafetlu di leen wax rek ni foofu la, loolu lu am solo la. Nit amul lu dul mbokkam, te sénégalais sénégalais mbokkam. Donc jaaraama, gàcce ngalaama ñoom. Wax dëgg Yàlla taxawaay boobu rafetlu nañ ko. Alaaji Pape nag, mu mel ni waxtu wi daf nuy waaj a xocc, waaye nag duma la bàyyi. Damay fàttali rek mbokk yi ni ñu ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite. Ku soxla Cap Sénégal Natangué nag, mën nga def 77 533 39 00, 77 533 39 00, nga jokkoo ak Cap Sénégal Natangué noo ko bëggee, nu mu la neexee. Waaye sunu Kër FM, ku ko soxla demal Play Store, télécharger sa application, am sa rajo ni nga ko bëggee, ni mu la neexee. Mbokk yi, may fàttali rek ni Cap Sénégal Natangué moomu moo lëkkaloo si partenariat ak sunu Kër FM, de la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Yéen a ngi seen émission xew-xewu diaspora, nu jàkkaarloog Pape Dieng. Pape, waxtu waa ngi nuy xocc, du ma def lu la jox la kàddu ki di la wax ni nag ñàkkul foo ma doon xaar te yegg siwu ma fa, foo dencoon tont te sama laaj egg siwu fa. Alaaji Pape Dieng, mën nga see tontu muy kàddu gu mucc gi si biir émission bi. Boo paree nag mën nga tàggatoo ak mbokki auditeurs yi ak mbokki auditrices yi, nuy kontaan si yow. Alaaji Pape, kàddu gaangoog.
Waaw, non, di rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni bii mooy émission bi. Di ñaan Yàlla daal lépp na ma ko waxee woon ci njëlbeen rek, lépp luñ fi wax Yàlla na doon njariñ rek, te ñu bokk ko ñun ñëpp ci barke Borom Tuubaa. Immigration nag dafa di loo xamante ni bii lu metti la. Bàyyi sa njaboot, bàyyi say waajur, bàyyi say réew, bàyyi sa culture, bàyyi sa lépp, ñëw fekk ay nit ñoo xamante ni bii bokku leen dara ci lu jëm ci culture, bokku leen diine, bokku leen dara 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 dara, nga fas yéene ànd ak ñoom, fas yéene dund ak ñoom, yombul. Loolu dafa laaj nit ku préparé, koo xamante ni bii vraiment un homme responsable def ci pour nga mën a réussir ci yenn yi. Ñun nag sénégalais, Yàlla daf ñoo baaxee mbir boo xamante ni bi fépp fu ñu dem rek mën nañ faa nekk, te nekkin nag bi nga xamante ni mooy bi gën, mën nañ koo fexe ba def ko. Loolu nag sunu ñaanu wayjur yi ak sunu ñaanu sëriñ su baax si moo ñu topp, ndax dama lay wax ne naan ni ñun dañ daan dañoo jóge Sénégal ñëw fii doon wut si koom-koom, koom moo ñu fi indi. Waaye biñ fi ñëwee ñu ngi ci koom gi, waaye fekkaat nañ fi beneen liggéey boo xamante ni bii ñuy woo ñëpp, képp koo xamante ni bii immigré nga, bay boo rek nga jéem a fexe rek liggéeyu mag ñi nga xamante ni moom moo lañ doon def Sénégal, ñu ngi koy def fii. Fexe daal ba ñëpp ku nekk dugal ci sa loxo, du la yàqal dara, xanaa kay di la gën a defaral, gën laa dëgëral tamit, gën a dëgëral sa diine, gën a dëgëral sa sénégalais yi te xaw ma lañ koy waxee, xam la loolu lépp lu koy gën a dëgëral la. Kon nag nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun de, man de laa wax, man Pape Dieng, ba may jógee Sénégal di ñëw fii, man de Pape Dieng dama ne bi may jógee Sénégal di ñëw fii ci Italie, wut xaalis moom fi indi woon, te ba léegi ci loolu laa nekk, maa ngi ci. Waaye dama fay fekkaat leneen loo xamante ni bii moo ma dàqal fuuf, gënal ma fuuf, muy liggéey Sëñ Tuubaa bi am fii. Moo tax it damay ñaan Yàlla képp ku may xam nag ma xam ci biir liggéey boobu, képp ku may gis nag ma gis ci biir liggéey boobu, képp ku may déggit nag ma dégg ci biir liggéey boobu. May ñaanit di sàkkuwaat ñaanit ci yéen ñëpp, ci yëpp yéen ñëpp ngeen ñaanal ma Yàlla ba.
Yàlla saxal ma ci liggéeyal Serigne Touba, te lépp luñ koy liggéey Yàlla na ko Serigne Touba nangul. Liggéey Serigne Touba daal bi am fii, te Serigne Touba moo ko ñaanaloon boppam, neewoon na tubaab bi dinaa la fekk ba sa biir dëkk, la lislaam ñàkkoon yëpp dinaa ko fa taxawalaat. Kon nag nañ jàpp ne ñun ay ambassadeur u lislaam lañu, dañoo war a ñëw fii pour taxawalaat jàkka yaag li nga xamante ni bi lislaam amoon na ko ci biir Europe. Ñun ñii rek fi mu toll ni ñun ñoo ñi nga xamante ni bi ñoo ko war a yëkkatiwaat. Ndax boo gisee kër Sëñ Tuubaa yi ni muy génnee, nga xam ne loolu du hasard, nekkul loo xamante ni bii rek nit ñi dañ ko bëgg di ko def rek di ko def, mais dafa am lu koy conditionné. Loolu nag képp ku Yàlla dimbali ba nga teg ci sa loxo, santal bu baax a baax a baax a baax. Tijaan yi am nañ fi ay barab yoo xamante ni bii ñoom fa la ñuy daje di fa def seen xadara juma. Képp kuy ab tijaan, maa ngi lay ñaan dee ca dem di ko fekke, di ci def liñ ci war a def, ndax ñun lépp ci biir diine islam bi la nekk. Laayee ne am na fu ñuy daje di def seeni appel, di def ay seeni cant yoo xamante ni bi ñu ngi koy def. Waa kër Baye Niass ñu ngi koy def, waa kër kii Xaadir yi ñu ngi koy def. Kon nag nan soobu ñun ñëpp ci loolu, te xam ñun loolu mooy sunu ndëgër laay. Sénégal dañoo am lu kenn amul, dañoo am ay mag ñu kenn amul. Dégg naa ci benn waaye mu naan Màkka de ñoom ñoo ñu gën ay mag ñu njëkk, waaye ñun ñoo leen gën ay mag ñu mujj. Te loolu mooy lu wér. Sëñ Tuubaa amul fenn fu dul Sénégal, si kenn am ko ku dul Sénégal. Kon nag nañ ci jàpp bu baax a baax, ngooy ci bu baax a baax. Ñi nekk Tijaan yi jàpp ci Seydi Hadji Malick, ngooy ci bu baax a baax, nekk ay taalibe Cheikh yu wóor. Buñ ko defee rek réew mi dina baax, sunu lépp dina baax. Kon boog maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla Cap Sénégal naataange, Yàlla na ko Yàlla def muy naataange goo xamante ni bii du bekkoor mukk. Yàlla na doon naataange gu dul bekkoor mukk ci barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Pape Dieng, di la sant di la gërëm yow itam, di rafetlu teewaay bi si émission bi, waaye di la masawu si jataay bi ndax yombul. Mbokk yi, li duuf si nag bi yëpp xëjandoo si cin li, waaye yaakaar naa ni émission bi du ñàkk même dina am deuxième partie. Xalaat naa ko ndax wax dëgg Yàlla liñ si mënoon a wax bari na, liñ si waroon a wax bari na, waaye waxtu weenu xocc. Mu doon kon seen émission xew-xewu diaspora. Xew-xewu diaspora, seen xarit Chérif El Walid Aïdara doon leen ko defal, jàkkaarloo si tey ak invité am Alaaji Pape Dieng. Mbokk yi, nu leen di jànnal jàmm ak salaam, wér, mën ak tal, ba fekk ñaari ayu bés incha allah nu dajawaat si jàmm. Jàmm ak jàmm ba booba incha allah. Jërë ngeen jëf.